Suñ la bëggee rek daa fekk nga am problème ordonnance. Heure buñ la bëggee am ci yow cofeel, wóor na leen ni amoo teraanga àddina, amoo dara, ñu ëmbal la cofeel. Yàlla ubbi la ci lu mën a doon, ñoom ñu toog palaasu Yàlla ne doo ko réussir. Moo tax bu la ci kenn nax. Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na looy dugg, képp ku mu jaral ba mu taxaw ni doo ko réussir, lum ko jaral na la ko jaral pour mu réussir. Loolooy réponse bi, amul beneen réponse, amul beneen réponse. Gis nga nit da ngay am volonté wu ni man li may def, comme am na ñu taxaw ne du sotti, du am ndam, lu mu leen jaral dana ma ko jaral. Nga gàll ci sa bakkan. Fii ñi fiy laayif ñépp, lu nu wax ci gor, sa moroomu gor ni yow moo la jaay. Moo tax ku ci wàññiwul doomu ndey kol kérési, mënumaa wax ci moom. Yenn saa yi nga gis jigéen ju seytaane kat, xaritam bi koy suxlu, buñ ko laajee ci moom, doomu ndey kol kérési, mënumaa wax ci moom, kii bu ma tàmbalee. Secret ba mu tuddee secret nga ko war a garder. Sénégal tollootunu ci jamonoy partager secret, xewi na. Lu fanaan ci man yendu ci moom, ci yaa ngi rey sa bopp. Nit ñi bëggatunu lu baax, échec gu nit lañu bëgg ak yàqu-yàqoom. Ci jamono boobu lañ nekk, ci jamono boobu lañu toll. Lépp looy def, wéetal def ko yàgg sa borom. Lépp looy def, bàyyil Yàlla mu doy la ci seede. Jarul soxla nit mu la ciy doy seede. Yàlla xam na, yow xam nga, bàyyil lépp ci loxo Yàlla, mais noppalu. Mais dama mës a dégg bu yàggul ñaari nit ñu am problème, kenn ki ne xaritam, ñaari nit ñu am problème, kenn ki xaritam ni ko amul problème, bàyyil ma contacter diw, li muy laaj bariwul, su guddee mu laay fal ko, yow koy bàyyil ma gérer ko. Léegi da ngay fay kooku xaalis pour bu guddee mu toog taal laay fam ne ci diw laay wax. Te réew mi bu ñuy wax ci as gor, bu seen téléphone vide doon dañ koy chargé ba mu nekk 100% pour ñu mën a dégg ni ñuy yàqee gor ni ñoom. Amul lu ñuy dégg ci nit weddil ko ko. Nuru na ma ko, wax ji daa nuru dëgg, kii lu mu wax xam na ko. Allahu akbar. Yawma tashhadu alayhim alsinatuhum bi Yàlla di wax, bis bi nga xam ni cër bu ne danaa ko laaj li nga mës a dégg ci sa nopp bii te dëggal ko, foo ko teg. Te Sénégal xamuñu ni bu nit di wax safaan nga di ko déglu ci bàkkaar bi nga bokk. Or que réew mi foofu la toll. Ñàkk a maandu mooy sunu problème. Benn góor ne woon na Sénégal bu ñu maandu woon ñëpp dem aljana, parce que bàkkaar yi ñuy def Yàlla, Yàlla mën na leen koo baal. Xamoo ni ëllëg mën nga ñëw Yàlla ni la affaire julli man la concerné, baal naa la. Affaire azaka man la concerné, maa ko santaane, baal naa la. Affaire koor man la concerné, baal naa la. Aj Màkka maa ko digle, baal naa la. Yi dox sunu digganteeg sunu boroom, sunu boroom mën na koo jéggale. Mais li nar a tardel nit ñi yowmal xiyaam ba indi embouteillage ëllëg mooy suñu diggante yi. Suñu diggante yi moo ñu nar a tardeel. Suñu diggante yi ñun doomu aadama yi, jëf yu ñaaw yi ñuy jëfante, yéenante lu bon bi nu nekkee. Nga gis koo xam ni xol bu leer la ko Yàlla dénk, yéenewul kenn lu bon, mais heure bu jëflanteeg nit ñi ñu war ko.
Sénégal ci kaa la ñuy dox, moo tax yowmal xiyam kaa moo nuy tardeel. Lu xew tey, débat bi lan la? Nit ñi am jot. Boo dee xool plateau télévision yi, ñiy toog di analyser ak ay chroniqueur la xawma, danga naan réew mi amul liggéey. Parce que jigéen ju war a toggi añ ne ci yeneen activité, mais taloo ko, makk yiwu toog di fen. Mais lii rek a am ci réew mi, makk yiwu toog ci plateau di lay analyser. Dëgg guñ la laajul. Waa xam nga débat bi nag tey, parce que man li ma seetlu mooy Bouba Ndour bi muy ñëw ci takk gi en fait, mais lu xew? Lan mooy problème mu Sénégal ba ku ci ne boo xëyul wax ci sa moroomu gor doo am jàmm? Affiché gor di wax ci moom. Réew moo xam ni kuy dund ñu rey la, ku dara jotul ñu feebar loola. Yéen a ngi dégg Pape Cheikh Diallo daa feebar. Bërki démb gis naa ñu monteel ko ay jooy ne daa dee. Lan mooy problème mu Sénégal ba ku xëy ku ne ci jàmm ñu bëgg nga nekk ci safaan? Ana Pape Cheikh Diallo, dégg naa daa feebar, dégg naa nangam, te paa ba gën a wér moo la gën a wér yow miy laaj ndax daa tawat. Bu tayee ñu rey la, gannaaw ëllëg ñu tàgge la, te ñi koy def ay sénégalais lañ, ñi koy partager ay sénégalais lañ. Yàlla du rey kenn te sa heure dee jotul. Wa ma tadri nafsun maza taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut.